Très très difficile, hein, pour le moment ci li réew mi di dund nii. Maintenant, espérons que loo ak gouvernement am daañu mën a wax ak nos partenaires au développement, le FMI, Banque mondiale ak ñenn ci des, pour ñu commencer ñëw di nu lebal ci taux yu woyof, ci durée bu yàgg. Su ko defee daañu mën a investir ci réew mi moo gën.
En tout cas, ñoo ngi xaarandi li ni mel. Alors, par rapport ak li nga xamante ne peut-être moom mooy stabilité wu réew mi, stabilité wu réew mi. Lu war a ñor ñi nga xamante ne la ñooy suñu ay dirigeants et avoir les tensions yi ñu nemmeeku ci régime bi, ñoom neen la ci seen biir. En tout cas, dafa mel ne rôle bi opposition waroon jouer, waa Pastef ñoo koy jouer, di jàkkaarloo ak waa Diomaye Président.
Xam nga, man li ma c'est loolu la Sonko bëgg. Sonko daa bëgg a nekk opposant en tant que au niveau de l'Assemblée nationale. Xëy na peut-être dans le gouvernement bi am, peut-être waa Pastef am ci loolu, nit ñoo leen ko rëbb, parce que maanaam Sonko nekk ci nguur amalut njëriñ waa Sénégal, parce que nekk na ci nguur gi pendant 2 ans, def fi lu baax, waxu ko fi. Sonko mu nekk ci opposition yi amul njëriñ, parce que bi mu nekk ci opposition yi 2014 ba 2024, lenn donc lii rek la daan def, mooy fen, sos, yàqu der. Kon autrement di ñoom ci ni ñuy politique mënut a jur lu baax, parce que ñoom ni ñuy politique moo baaxul, mooy yàq deru nit ñi, fenal nit ñi, sosal nit ñi. Loolu nag kenn mënu cee génne programme économique et social boo mën a opposé wu. Loolu moom moo am moom.
Suñu en tout cas réew mi jaxasoo na, mais bëgg naa ñu wax ci élection yi, parce que ñu bari jàppoon nañ ne élection locale yi janvier 2027 la war a doon.
Absolument.
Boobu ak léegi gisuñu ñu ubbi def révision des listes ak yi ni mel. Ñu bari sax ñi ngi xalaat est-ce que élection yi dinañu mën a am à temps.
Les gens peuvent se poser des questions parce que délai de rigueur bi léegi mu jeex, par 2 mois moo des.
Léegi mu jeex.
Ay 2 mois moo des. Dootu bu fekkee jàll na, dana jafe ci pour ñu mën a modifier dara. Bon, maintenant ça laisse penser que xëy na peut-être élection du am, mais enfin moi je crois que ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci opposition moom, li nu war mooy di defaru bis bu Yàlla sàkk dans les 557 communes du Sénégal, dans les 6 ans une collectivité locale, ñuy préparer wu wut ay tête de liste, ay programme économique et social de ces différentes collectivités. Ñun loolu moo nu war. Maintenant nag Diomaye ak Sonko, bu fekkee dañ fay nekk di ren ci seen biir, ñu bàyyi leen bañ sóolante, parce que ñoom moom maanaam duñ maanaam ni ci bu dee opposition, Sonko ni mu doon opposé woo loolu, bu ko bëggee continuer amul njëriñ, te loolu jàpp naa du yombe noonu. Bu dee maintenant defar dara ci biir réew mi aussi, gëwma ne dañ ci am résultat, parce que on a fait 2 ans avec eux, ñu yor réew mi, wax dëgg Yàlla defaguñ fi lu baax, waxaguñ ko fi.
Alors, chômage, emploi des jeunes, dafa mel ne Sonko 2 at yi mu def ci bopp primature quand même xaw naa sooxe nag, parce que ñu bari jàpp nañ ne ñoom sax dañoo lajj ci wàllu woowu.
Bien sûr, parce que d'abord li mu njëkk a def mooy bi mu ñëwee daa fekk ay entreprise publique.
Surtout ça.
Ñu dàq ña fa nekkoon ñëpp, jël ay nitu Pastef dugal. Xam nga, dàq nit jël nit taxut a créer emploi. Loolu moo tax yëf yi wàccut. D'abord ñi amoon ko ñu dàq leen, jël seenu nit, te ñi jël yi ñu fa jël mënuñu dara. Eh bien finalement ça crée de sérieux problèmes. Donc ce qui fait que le taux de chômage mi ngi gën a élevé wu. Te nag li ma jàpp mooy avec ñoom day gën a élevé wu. Su ko defee ñu opposition bi ñoom ñoo am urgence su xalaat, maanaam xool problème yooyu yëpp, ñu génne ci ay projets yu leer nañ, ay programmes yu leer nañ, proposé ko nit ñi ne bu ngeen ñu joxee réew mi lii la ñuy doxal. Je crois que lu mel noonu mooy li nga ne këtt na jonn, mais en fait ñoom effectivement la question du chômage dafa yokk ci ñoom mooy wàññiku. Waaw, dafa yokk ci ñoom mooy wàññiku. Te nag du wàññeeku.
Loolu Loolu lan la mën a indi ci réew?
Ah mais mën na indi musiba.
Ndaw ñi amuñu liggéey.
Mais écoutez, xam nga souvent ñu ngi wax ay xale yi di simol la xaw ma.
Waaw, insécurité bi.
Bu ñu deful ndànk, li ñuy def par occasion bu làmb amee, suñ deful ndànk dana nekk loo xam ne dañ koy def programme par jour. Et je crois que xale yi ñu ngi dund, amuñu dara. Yaruñu leen, les forces de défense et sécurité doyuñu ba mën a maîtriser ñoom ñëpp. Su ko defee bu ñu deful ndànk mën nañoo jóg cette fois-ci di dal ci kaw nit ñi, di jël seen alal. Et loolu nag boobaa na ñëpp xam ne responsable yi mooy nguuru Pastef, parce que ñoom ñoo toog defuñu fi dara, continuer bëgg fi indi ay xuloo ak xaste. Ah, loolu nag du mën a sotti.
Papa, justice bi aussi bëgg naa ñu dellu si waat si tuuti, parce que dafa am cas boo xam ne man particulièrement daf ma jaaxal ci suñu justice, benn façon bu ñuy defee mooy je prends le cas, l'exemple de Soya Diagne, suñu doyen. Génn na léegi ci ngoon. Ñaata weer la def ci kaso bi te mënul am procès, teguñu ko daan, defuñu ko dara, jël nañ ko denc ko ba heure bu leen neex may nañ ko liberté mu dem. Forme de justice boobu également ci réew mi.
Soya ak caay-caay lañ ko jàppee. Waaye Soya defut luñ ko jàppee. Man keroog biñ ko woo, dama ko wone ko waaw lan moo xew. Mu wax ma man de nangam ak nangam, ma daal dugg page Facebook am, Xool ko lan la doon def. Am na wax yoo xam ne jib na. Benn xale bu góor bu nekk ci Sweet Beauté, bu nekk kii, pardon, TikTok.
TikTok, waaw.
Moom moo jiiñ El Malick Ndiaye ne dafa doon doxaan xale bu nekk bu dëkk Rwanda. Ba xam naa am lu ci am. Nee na El Malick Ndiaye wax ko Ousmane Sonko pour mu jàppale ko ci. Ousmane Sonko dem nettali ko ñoom Akhenaton. Ci biir loolu am na fa ma gis Australie di ay gone yu rwandais yi ni ñu rafet, affaire yu mel noonu. Mu wax ak Akhenaton ne ko lii ngay wax bu mu jib, parce que bu jibee dañ la sànq. Lii de moo ko ci dugal. Mais Soya moom xasul kenn. Waxul ne kenn daa doxaan, waxul ne kenn daa biiral ab rwandaise. Loolu musu koo wax.
Moom confirmé wul dara sax.
Mais bien sûr, waxul dara. C'est-à-dire li mu doon wax mooy lii ngay bëgg, lii ngay wax ni boo ko faxee dañ la jàpp. C'est-à-dire nit kuy artu nit, ñu bàyyi kii artu, ki ñuy artu jàpp ki artu. Mais franchement, c'est du n'importe quoi. Donc véritablement, Soya, c'est-à-dire je me demande que, c'est-à-dire à la limite, bon, Yàlla na ko Yàlla dimbali rek ba mu dal, parce que ñii ku leen topp ci ni ñuy dalee ci sa kaw di jàpp, mën ngaa dem ba yàgg am problème.
En tout cas, yàgg na fa. Dëgg la, mais jàpp nit daal denc ba mu neex la rek nga génnee.
Mais ak Caay-caay la.
Tamit.
Xam nga loolu, xam nga pour am mbirum justice nag, ñaari justice am. Y a les procureurs. Ñooñu moom lu leen nguur gi sant mën nañ ko def. Maintenant, il y a les juges assis, mooy les doyens des juges ak les juges yi nga xam ne ñooy atte. Ñaare ñooñu moom boo fa yóbbuwul lu wér, mën nañ laa bàyyi. Mais Soya moom li ñu ko jàppee, wax dëgg Yàlla, même bu ñu ko doon jugé, dañu ko doon jugé en flagrant délit, mais kenn waru ko woon yóbbu instruction. Mais loolu, c'était dans une perspective de le retenir pendant longtemps. Maintenant nag, jamono jooju nag, li ko taxoon yooyu bari mooy magistrat yi ak nguur gu bees gi, xëy na dañoo bëggoon a wane ne ñoom itam jekk nañ. Mais finalement, ils se sont rendu compte qu'affaire ay wuyu la ñu amal affaire quoi, que bu ñu leen toppee dañ leen sànq.
Da nga jàpp ne loolu moo tax justice bi jékki-jékki rek.
Ah mais ils sont obligés, parce que xam nga nit Mais bien sûr, parce que gis nañ ne lii Pastef di def ak caay-caay la gën a doon ci ay loo xam ne dañ koy def pour réew mi normal.
Soppi doxalin.
Parce que bu dee wax lu bon, c'est-à-dire nit waxagu fi asakay li Ousmane Sonko wax lu bon. Dama wax keroog bi ma fi demee bay génn, dama ne fukki fan fukki fukki mil fukki fukki 15 milliers yi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi. C'est-à-dire ñëpp la ñu waroon a génne tant que saay-saay yu Pastef yi ñu ngi ci mbedd mi ba léegi. Parce que waa Pastef li ñu def ci lu bon, amul benn prisonnier bu ko def ci réew mi. Kon ñoom bu ñu bëggee tiisal nit ñi ak xoqatal leen ba ñu ragal a wax, dañuy nax seen bopp, parce que ñoom wax ju bon ñoom ñoo ko fi jëkk a indi. Te parce que ba xoolal réew mi ni nga xam ne saaga ni mu fi yombee, saaga xalif généraux yi, saaga ñépp, loolu Pastef moo ko indi ci classe politique Sénégal. Parce que Sénégal daanañ politique, daanañ discours yu metti, mais ni saaga yi mel, loolu mosu fee mel. Maanaam ay dof yu xamadi yoo xam ne xamuñu lu gaal gi di defe ne lu leen neex wax, loolu moo am Sénégal fi mu toll. Oui.
Alors
ay xaste ak saaga.
Aussi seen diggante ak jiiñante yi, Cheikh Bara dafa wax lu garaaw loo xam ne du la personne de Cheikh Bara sax, man moo ma senior, mais wax bi quand même, parce que bu ne 130 milliards viré nañ ko ci compte Cheikh Diba, loo xam ne président xam na ci dara, c'est di en fait ay wax yu grave la quand même yoo xam ne
justice tey ji war bëggoon nañ ko jàpp, apparemment sottiwul.
Paraît que convoqué nañ ko demain.
Jox nañ ko convocation pour demain pour mu wujji Procureur.
Procureur.
Ah, je crois que dana dem taw de dañ ko tey mu wax leen 130 milliards yooyu.
Fu mu ko teg.
Fan la jógee, naka la ko gisee. En réalité, bon, xam nga moom dafa choisir rek di yàq deru ñi nga xam ne ñooy adversaire wu Sonko.
Sonko.
Bon, defu ko nag ngir bëgg Sonko, defu ko ngir Sonko day jug dëgg, daf koy def parce que noonu lay, parce que boo xoolee bi ñuy wax ci Sonko, moo jëkk a wax ci mbirum Adji Sarr. Wax ne moom du ko mimal. Lu ne mu yàq ko.
Moo ko wax.
Finalement tey bokk na ci ñu koy gën a défendre. Je crois que même Sonko loolu war na ko jaaxal, naka la ko Cheikh Bara mën a xase démb, wax ko lu bon, tey yi Tey yi mu di ko défendre.
Tey mu défendre ko.
Loolu mënta nekk quoi, véritablement, parce que nag c'est dommage ngay ay doomu jàmbur ngay jékki-jékki di yàq seen der.
Mënoon naa yem ci xas yi mu doon xas président rek te bañ a dugg ci ay révélation.
Bien sûr, mais ah, même à ce niveau quand même, moi je dis que le procureur n'avait pas beaucoup à attendre quand même, parce que nag toog di xas nit ñi, di xas ay wajuram, di wax lu bon, vraiment loolu dafa yomb trop. Mais nag loolu mooy Pastef, c'est-à-dire Pastef bu ñu la xasul amuñu lu ñu lay wax.
Dëgg la.
Pastef loolu rek la ñu am, mooy xas nit, wax saaga ko, yàqub deram.
Malheureusement.
Ñoom loolu la ñuy politique. Mais nag jàpp naa ne les magistrats yi nga xam ne ñi ñoo nekk ci tribunaux yi, ah, daañu ñu dimbali pour nag dal ci seen kaw, parce que nag c'est trop facile, c'est trop facile quoi.
Mais est-ce que ak immunité parlementaire bi mu am également dinañ ko mën a?
Loolu du dara, loolu du dara.
Parce que dama dégg gars yi naan comme que député la moo tax mu am sañ-sañ toog di wax yéen. Est-ce que nekk député tam maye na toog di wax lu la neex ci réew wala di def lu la neex?
Amul ko am sañ-sañu wax lu la neex. Loolu amul Sénégal.
Doy na waar de.
C'est-à-dire Sénégal wax yi dañ ko tënk, mais c'est-à-dire ginnaaw moom Wax ju bon moo ko dugal ci Sonko, wax ju bon moo ko fa bàyyi. Maanaam lim koy waxal tey ci lu baax. Mais waxal na ko lu bon ba pare, ba nit ñëpp dégg ko. Mais mu dem ba yàgg mu changé, bëgg ko raxas ba mu set ba ci baaxal ko. Léegi nag li des mooy képp koo xam ne jàpp na ne àndoog Sonko, mu di la xas, di yàq sa der. Eh bien finalement loolu mooy loolu nag, c'est la justice qui doit mettre fin à cette situation là, parce que nag nit ñi ay nit lañ. Parce que loolu bu ñu ko defut, fa mu jëm baaxul.
Du baax de.
Parce que nag Sénégalais yi du ñu mën a nangu ab wuyu mu toog di leen xas bis bu Yàlla sax, guddeeg bëccëg, di leen wax lu bon. Ñu di ko bàyyi muy dem. Loolu duñ ko mën a nangu. Donc pour bañ a àgg ak fenn fi nag, li gën mooy justice wax ak yemale ko ba mu yem. Su ko defee xëy na mbir mi bañ a déborder, mais lii bu continuer mën naa dem fu baaxut.
D'accord. Alors Papa, je pense que def nañu le tour de l'actualité du jour. Ma bàyyi la rek nga tàggoo.
Waaw, d'abord maa ngi lay gërëm ci invitation bi. Bu fekkee li ñu fi wax nekk na dëgg tam njëriñ, sante ko Yàlla subhanahu wa taala. Fekkee njuumte am na ci nag, ñu ngi jégalu ñëpp. Parce que liñ ci jublu rek mooy wax lu baax, wax ak nit ñi bañ gën a ferum nax, ferum tiit. Parce que jàpp naa ne guddi yi ñu toll moom, li ñu war a dugal ci bopp nit ñi mooy ñu fexe bañ ferum nax, ferum tiit. Parce que tant que dindi wuñ ko ci bopp Sénégalais, mooy nangu yomba nax gi ak yomba tiital gi, tant que dindi wuñ ko, musiba naaru laay mën na noo dal. Te maanaam borom xel mu neex, ab saay-saay mën naa ñëw fëkk xelum nit ñi, dugal leen ci musiba moo xam ne du ñu xam fa muy mujj. Donc encore une fois, ñun ci loolu la ñuy bëgg a bay suñu waar, mooy fexe ba Sénégalais yi fer ay nax, fer ay tiit. Su ko defee ñu nekk ay citoyens yu normal, xam lu baax, exigeant, xam liñ war a bañ ak liñ warut a bañ. Su ko defee boobaa ñu nekk nag ay réew moo xam ne ña fa dëkk daañu xam ni fii ay nit a fi dëkk, waaye ay baadoola dëkk, ay dof dëkk fi.
Merci beaucoup, jaajëfal naa la bu baax a baax également yow itam si déplacement bi. Merci beaucoup ak leeraayu waxtaan bi. Merci aussi à Tuuti, la grande réalisatrice, jërëjëfati. Merci également yéen ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan yëpp ci Sénégal 7, di waxaale ñëpp rek déwénati leen, ñu ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ñu fekkee at yu baree bari nag. Ah, ngeen ñaanal sam papa ji mu yàgg fi lool. Ah, yàgg fi lool lool lool, parce que am nga njëriñ ci réew mi nag, wax dëgg Yàlla am nga njëriñ ci réew mi bu baax a baax. Merci beaucoup. Alors kon ba xam naa ba semaine prochaine rek, incha Allahu rabbi, ñu fanaan jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.